Ñu ngi seet ñëpp, bëgg nañ ñëpp, nuyu ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla na suñu borom def ci suñu réew jàmm, yàlla na suñu borom def ci suñu réew xéwal, yàlla na Yàlla def ci suñu réew tawféex, yàlla na saa borom def ci suñu réew mucc. Jamono bi metti na, waaye nag sant Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, lépp lu am moom la. Te yéen ñi nga xam ne yéen a jiite, na ngeen bàyyi xel ñi ngeen jiite. Yéen ñi nga xam ne yéen lañu jiite, na ngeen bàyyi xel ñi leen jiite. Ki mag na yërëm ki mu ëpp doole, ki mu ëpp doole nay joxe ab cër. Mama bi ñu toll jamono bi am na tiis, mama bi ñu toll jamono bi am na mettit. Ana kan mooy safara si? Monsieur président de la république, ndax yow la Yàlla teg affaire bi ci sa loxo. Yàlla amatul jotu wàcc di organiser nit ñi. Wax na li muy wax, joxe ne destination yi, génne na secret yi, war na ni def ba dund, war na la nga xam ne buñ ko defee mën nañ cee faatu. Am na loo xam ne wan nañu ko ni bu ngeen ko defee mën ngeen cee feebar. Ku maytu mën ngaa mucc, ku maytuwul mën ngaa dal ci mbugal, wala nga dal ci nattu, wala nga dal ci jafeñ-jafeñ. Waaye loolu lépp coobare Yàlla. Ñu gën a góorgóorlu te bëggante, te xam ne réew mi metti na. Ñu gën a jàppante te góorgóorlu, te ku ci ne na nga xam ne fa nga nekk mooy say tool, ku ci ne fa nga ne di liggéey mooy sa bërëbu liggéeyukaay, mooy sa bërëbu sutura. Na nga ko fonk rek, waaye te góorgóorlu te bàyyeeg Yàlla sa bopp, ndax li fi dox moo koy doxal. Adduna bi nag, ñun suñu njiit yi, muy suñu takk der yi nga xam yéen a takkoon ay toni, taxawoon waat ci kanamu askan wi ni di ngeen défendre seen peuple, taxawoon waat ci kanamu askan wi ni di ngeen dimbali seen réew, taxawoon waat ci kanamu askan wi ni di ngeen sagal seen njaboot, taxawoon waat ci kanamu askan wi ni lépp lu leen réew mi ji bëgg dina leen ko jaral. Bu ngeen wëlbatikuwaatoo di dal ci kal askan wi, ku bëgg a wax sa soxla ñun la doog fi waxe, ku bëgg a wane sa naqar ñun la doog fi wane. Su yàggee moom réew mi ngi ci crise de communication, mi ngi ci crise de financement, mi ngi ci crise, mi ngi ci crise, mi ngi ci crise. Y a beaucoup de crises yoo xamante ni bi kon ñun Sénégal moment bi toll ñu ngi koy dund. Mooy ndaw yi amuñu ay liggéey, ñiy góorgóorlu ba liggéey it amuñu xaalis. Ana lan moo ko waral? Mooy mbir mi dafa xaw a taxawee à côté. Mën na am mbas mi génn réew mi te bàyyeeguñu 100%, mën na am ñi jiite suñu réew te organisation bi xaw a sooxe. Waaye nag soobare Yàlla am na lu mu tënk. Ñu bàyyi xel ñun ñi ne ci kaw suuf, ñoo ñee tëdd ci biir suuf, ñun la ñuy xaar. Bis bu ñu jógee ñun dem biir suuf, adduna bi kenn nekkatul ci kaw suuf. Su suñ boobaa suñu borom dana lem suuf delloo ko fa, daal di taxawal doomu aadama yi, bis penc mën a taxaw. Ana ñu bàyyi ci xel nguur yi, ñi jiitu war nañ leen di jox leçon, ñi jiitu war nañ leen jox leçon de morale, ñi jiitu war nañ leen di jox leçon de communication, ndax ñi fi nekkoon dem nañu. Abdoulaye Wade li muy fort fort ci réew mi ay jamono 2011 ba 2010, fort googu amatu ko ci réew mi. Li mu doon décider di dogal mooy sotti mënatu ko. Kon yéen ñi fi nekk, yéen a ngi 2021, fii ak 2030 wala 2000 nangam, suñ borom mën naa dogal dootu leen décider ci réew mi, dootu leen fi samp, dootu leen fi simpi. Ki boobaa keneen moo fiy nekk. Kon diggante bi ngeen fi nekk, man di samp mu samp, man di simpi mu daanu, na ngeen ci bàyyi xel Yàlla te di ci yërëm askan wi nga xam ne yéen a leen jiite. Rikk waay bu leen jaay seen askan doole, rikk waay bu leen sonal seen askan, rikk waay bu leen lëndëmal seen njaboot, rikk waay bu leen andil ñëpp ay problème. Réew mi moment ji ñu toll dafa metti, réew mi moment bi ñu toll dafa may jafeñ-jafeñ. Ana lan mooy saafara si? Mooy góorgóorlu ngir jëmmi suñu borom, dimbali doomu aadama yi ngir jëmmi suñu borom. Dina yombal ay possibilité, dina yombal yu bëree bëri. Sénégal métti na, Sénégal teg na, waaye yàlla na suñu borom jàppaleel boppam ba réew mi jëm kanam. Yàlla nañ Yàlla jàppaleel boppam ba Sénégal dox. Yàlla nañ Yàlla jàppale ñu faatu, yàlla na leen Yàlla yërëm te xaare leen àjjana ci barke Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.